Thierno, est-ce que mënoon nañ xaar ci gouvernement bi ak la ñu jot a dund ci bi ñu nekkee ci opposition ci ay manifestation, ñoom tey ñu dikk war a tere ay man ñu bëgg a manifester?
Waaw, man de bettu ma, wax dëgg Yàlla, pour wax dëgg, parce que ni nga opposé woo rek ngay yoree nguur. Boo fekkente ne yow bi ngay opposé wu da nga ànd ak fitna, boo yoree nguur effectivement mën nañu xalaat nga jéem a andi loo xam ne nii c'est de manière musclée, maanaam jaayam doole. Waaye nag Mambay, il faut ñu jàpp ne bët li koy fattu ñaareel du ko gis, parce que Alassane Balde suñu naatangoo fàttali na ko ci reportage bi mu def. Xam nga Macky Sall, booy fàttali ko rek bi muy doog a falu, réew mi nii la meloon de. Boobu foo tourné ci Ndakaaru gis ay takk der. Ah, daanaka kenn mënut a manifester. Waaye xam nga loolu la moo ko waral, parce que nguur gu bees la, dañ lay doog a fal. Waaye gis nga ñi la fal, bu ñu toogee ba si yàgg, li taxoon ñu fal la, yow wàññim ceeb bi mënoo ci dara, wàññi mburu mi mënoo wàññi njëg bi, xam nga, mais lu dul diisaayu mburu bi nga wàññi, doo ko wàññi njëg bi. Maanaam jafe-jafe yi nit ñi ñu constaté ne yow mii da ngaa télé fépp, télé partout. Ah, bu boobaa dañuy fépp force. Moo tax nañ def attention, parce que nguur gi li ñuy def, Macky Sall sax defu ko ak Ablaye Wade. Degré d'interdiction manifestation yi Sénégal mosul egg fii. Da ngay xool rek yow bi ñuy doog a falu, am na taximaan yi xaw ma ñu doon def am manifester, mais ku taxaw rek di du mu tuddati di naxarlu li nga xamante ni moom lay dund. Loolu koy wax dëgg Yàlla jafewul, may ko, may ko. Mais xam ne la mooy seen problème. Dëkk bi daa mel ni cin buy baax amul ruq bu sedd de.
Mbaadu.
Parce que ñoom boo xoolee, parce que France yi nga xam ne ñoo leen fal, mais surtout secteur informel beeg ñi moto Jakarta yi, ambulant yi, taximaan yi, ñu bëri si ñoom tey dañoo mer. Xam nga li koy mandarga rek mooy phénomène immigration clandestine. Tey nit ñi di jaar gaal yi di dem, maanaam nit ñi ñu ngi toog ni rek parce que dañu doog a fal, mais mer gaa ngi ci suuf di raam. Léegi dafa mel ni ñoom dañoo ragal, te pourtant mën nañ bañ a ragal, parce que li démocratie la. Souvent bàyyil nit ñi wax, bu nit ñi waxee seen xalaat ngay xam la mooy seen mer. Bu ko defee nga mën ko saafara, mais en tout cas ngay waxtaan. Mais booy jaay doole, doole moom mënul prospérer en tout cas, parce que nañu inspiré aussi ñu ko doon def. Ablaye Wade dem na baan gars yi ñëw leen jege marché Sandaga, daan na ko wax, parce que defoon na ne état de grâce am du mës a jeex.
Très bien.
Dañ ko teg tuuti 23 juin am. Nañu moytu daal, moo gën a wóor.
Ñu wutali sa diwaanu Fatick. Foofee ñaxtu la askan wa yeewoo sa Toubacouta doon amal. Marche pacifique la ñu ko tuddee. La ñu bëgg moo di yoon ba wutali kon Missirah, ñu daal di koy defar ba mu jàkk. Boolu jàmbat la woon lu yàgg sax ñu enn ko, te ba fii mënul am ak saafara, te ak nawet bi dikk nii daanaka dafay gën a metti si ñoom. Cheikh Oumar Silla yor seen kàddu, ñu teewlu ko Alioune Badara Sonko.
Tali boo xamante ne c'est un tronçon de 14 kilomètres bu jógee ko Toubacouta ñëw Missirah. Missirah, bu ñu ko waxee, dafa bokk ci ñett wala ñeenti centre de pêche yu gën a am solo Sénégal. Donc buñ la nee yoon bu fay jaar, piste la boo xam ne ñu ngi ko tabax depuis 1989 et que elle est impraticable, kenn mënu fa jaar, surtout bu nawet jotee. Dinañ toog bañ dégg ne malade faatu na ci yoon, wala ñu bëgg a évacuer malade sax, ñu ragal ko évacuer parce que état wu yoon bi lu muy def day mujj faatu dëkk bañ ko dëkk ba mu nekk, muy Missirah, muy Nemaba, muy Dasilame Séeréer, muy Dasilame Sourou. Donc problème boobu dañ ko am. Tey boo demee Nemaba, Dasilame Séeréer, dañu am ay projet jigéen yi di fa liggéey. Missirah, centre de pêche bi, dañu am ay jigéen yoo xamante ne dañuy def transformation de produits halieutiques. Produits yooyu noonu tey dañu war a jaar ci yoon boobu pour non seulement département bi jëriñ.
Wutali sa diwaanu Sédhiou. Foofee mareyeur yu nekk sa marché central ba, maire ba futt la ñu def, ndax dañoo gis ne dañu bëgg a yëkkati marché ba, toxal ko, yóbbu ko sa Santosu. Ñu ne mukk du sa dal nag. Ñoom mareyeur yi ñu ngay sàkku ci maire bu Sédhiou, décision boobee bu jël mu tegaat ko ci suuf. Ba Bosarang Keita moo yor seen kàddu, ñu teewlu ko.
Ndax ñun fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, marché bii la ñu xam. Kon tey bu ñu taxawee ñu ne kii nu mu tudd mairie taxaw ñu ne ñun foog ñu génn, affaire bi daf ñuy metti, parce que ñun amuñu fenn fu dul fii. Ñun suñu jën yi fii ci géej gi lay jógee. Bu jógee si géej gi ñu dugal ko si néegu jën bi ñu liggéey. Yaa ngi dégg? Kon bu ñu jaayee ci néegu jën bi, foofu la ñu war a jaay. Waruñu dem Santasu. Santasu ñun duñ fa dem tey, duñ fa dem ëllëg. Jaral nañu ku nekk nga wut place bu ngay jaay, mais duñ dem Santasu. Yaa ngi dégg? Duñ dem, ñun xajuñu Santasu, duñ fa dem. Santasu marché la boo xamante ne buñ ko defaree du tey, buñ ko defaree du tey. Booba tax man xalaatuma sax damay jaay jën. Yaa ngi dégg? Ku ñu wax mu dem foofu dañuy bañ. Dañoo ne waa jaaykatu yére ñu dem fa, ñu lànk, ñu ne duñu dem. Ñu ne jaaykatu légumes ñu dem fa, ñu ne duñu dem. Ñu ne jaaykatu faga jaay ñu dem fa, ñu ne duñu dem. Ah, ñun jaaykatu jën yi ñun ñoo ku kumba amul ndey amul baay. Duñu dem, duñu dem tey, duñu dem.
Ñu desandi sa Sédhiou. Sédhiou googu nga xam ne tàngoon na lool sa Sénoba, frontière la digg Sénégal ak Gambie. Situation bu nu mel sa la ñu nemmeeku sa Farafeñe, diwaanu Kaolack. La ko waral moo ak tontu la, tontu bu waa Gambie andi jàkkaarloo ceex blocus camionneur yu sénégalais yi nga xam ne ñoo demoon gaare foofu, rucc seen i caabi ne duñu dem. Mat na léegi ay fan. Ñoom nag, autorité gambienne yi, ngir tontu dañoo nag tëj seen i frontière, mboolem auto particulier, transport en commun bu bawoo Sénégal ngir dugg ca Gambie. Leeraleex Ibrahima Diallo.
Yoon bu ñu duppee Transgambienne ci hauteur village bu Sénoba, waa Gambie jot nañu tëj frontière bi ci ay waxtu ci suba si, taxoon ba benn oto demul te dikkul. Ci lu waral lu ni mel, ci ay kaddu yu ñu taataan, xamle nañu ni benn oto bu Gambie la ay camionneur bañoon mu jàll, taxoon ba waa Gambie tam mer, daal di fermer seeni frontière, daal di fermer ñoom tam seeni frontière. Waaye gannaaw bu ay bonne volonté amale médiation la waa Gambie nangu ubbi frontière bi pour permettre oto yi ñu jàll. Fàttali ni ci Sénoba nekk frontière suñu diggante ak Gambie, ay téeméeri téeméeri camion ñoo fa stationné ay fan, nekk en arrêt de travail pour ŋàññi lu ñuy duppee tracasserie ak policiers yi ak tam balise bu ñuy fay ci douane gambienne, lu ñu jàpp ni jéggi na dayoo. Ay waxtaan yu Gora Khouma, nekk secrétaire général bu Union des routiers bu Sénégal, bokk ci CNTS, amal taxul ba camionneurs yi nangu lever seeni arrêt de travail ci bu ñu nekk. Léegi ci frontière suñu diggante ak Gambie ci diwaanu Sénoba, bari na ay camion ci ay téeméeri téeméer yu nga xamante ni ñu ngi fa stationné ba léegi.
Mu di lu nga xam ne secrétaire général bu Union des routiers du Sénégal mu ngi koy dëggal ci diggante Sénégal ak Gambie ca frontière ba. Gora Khouma lay wuyo, mu ngay sàkku ci autorité yi ñu gën a ñu intervenir si ni mu gën a gaawee, ndax blocus camionneurs yi kat yu sénégalais yi mi ngi tàmbalee def effet ci Sénégal comme foofee sa Gambie. La war a coow li nag, xam ngeen ne mooy ay taxes yu nga xam ne autorité gambienne dañ ko imposé booy traversé. Gora Khouma ci ay leeralam, ñu teewlu ko.
Loolu am la, camion Gambie yi dañoo taxaw, Sénégal yi dañoo taxaw. Même tey jii sax signalé nañ mooy ci beneen côté ba, wane ne kat am na ci côté Sénégal ba am na ay auto transport en commun yu Sénégal yoo xam ne yi dañ leen faa bloqué. Gambie ñoo ne duñ dugg suñu dëkk, comme nungu leen seen i camion dugg, ñun tamit dañuy baare kenn dugg. Ndax Sénégalais bu ñu sonnee biir Gambie, ñun waa Gambie noonu lañ Sénégalais sonnee si biir Sénégal. Ndax ñoom sànni nañ baaram tuuma ci police bu Sénégal, douane bu Sénégal ak gendarmerie bu Sénégal, na ñoom ñoo xañ jàmm Gambien yi. Kon jàmm Gambie Sénégal tamit dina fa dina jafe ñu am jàmm ci biir Gambie. Loolu nag buñ ko bëggee nag, kilifa yi kenn ko xam ne sa doom ma ngay jooy ci réew morom, kon kilifa yi ñoo war a taxaw fexe ba kenn du jooy ci réew morom.
Conséquences yi dana xaw a doy waar lool si wàllu koom.
Waaw, xoolal alxames ba léegi du laalul dara, mi ngi toog jàpp ak njàmburam ci Sénégal ak ci Gambie. Kon ñoom ñaar ñëpp ñu ngi subir perte boobu, mais ñun aussi ñu ngi subir perte bi, parce que tamit ñun tamit liggéeytuñu. Waaw, dañu koo jaral, dañoo bëgg bu ñu jógee ci lii rek gis am bénéfice boo xam ne bii ñu indi ñu sëriñ boo xam ne bii bu ñu fa jógee dinañ am lu ñu téye liggéey ci.
Voici Trafic News.
Dembeex dikk si bi la jotaay xibaar Aba Diatta Papale wala Muntaga, kan lañ ci àndal?